Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ibnu Sirin itam wax na ne dara nekkul ci socc bu tooy di oor te dogu. Ñu ne ko ah, socc bu tooy dafa am cafka. Mu ne ndox am na cafka te yaa koy galax di ko wax ko koy jàpp te dara nekkul ci. Anas ak Xasan ak Ibrahim ñoom itam wax nañ ne ci oor mën naa ci tusal te dara nekku ci, gisuñ ci benn bas.
حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب حدثنا يونس عن ابن شهاب عن عروة وأبي بكر قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر جنبا في رمضان من غير حلم فيغتسل ويصوم. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن: كنت أنا وأبي فذهبت معه حتى دخلنا على عائشة رضي الله عنها فقالت: كنت أنا وأبي حتى دخلنا على عائشة رضي الله عنها قالت: أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كان ليصبح جنبا من غير حلم، من غير جماع، من جماع غير احتلام، ثم يصوم. ثم دخلنا على أم سلمة فقالت مثل ذلك.
Solo nañ jëlee ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na amee janaba joo xam ne sangoogut ko, waaye dafay sangu rek daal di oor bis boobu. Te fekk janaba jooju du ci géwént na, waaye ci sëy la jógee. Solo nañ jëlee ci Abdurahmaan ibn Xaaris mu ne dégg na Ababakar ibn Abdurahmaan mu nettali ne moom ak baayam dugg nañ ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Aïcha du ne maa ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na xëy amee janaba yoo xam ne ci sëy la jógee ci lu dul géwént, ba pare mu sangu oor bis boobu. Mu ne ñu dugg itam ci Sayyidatuna Umu Salama radiyallahu anha, mu wax lu mel ni li Aïcha wax.
باب الصائم إذا أكل أو شرب ناسيا. وقال عطاء: إن استنثر فدخل الماء في حلقه لا بأس إن لم يرمه. وقال الحسن: إن دخل حلقه الذباب فلا شيء عليه. وقال الحسن ومجاهد: إن جامع ناسيا فلا شيء عليه. حدثنا عبدان أخبرنا يزيد بن زريع حدثنا هشام حدثنا ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نسي فأكل وشرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه.
Bunt yi bi ku oor lekk wala mu naan fàtte ne dafa oor. Ataa wax na ne su fekkee dafa fiiru, fiiru mooy nga jël ndox mi dugal ci sa pax bakkan yi, mu ne ndox mi jàll dem ci sa porox, mu ne dara nekku ci, yàqu koor. Su fekkee ne mënoo ko woon a téye. Xasan itam wax na ne su fekkee ne weñ dafa dugg ci sa porox, dara nekku ci, yàqu koor. Xasan wax na ba tey ne su fekkee ne góor dafa fàtte ne ci koor la nekk ba sëy jabaram te daf ko fàtte, mu ne loolu tam dara nekku ci. Ba tey jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne su fekkee ne nit dafa fàtte lekk wala mu naan, na matal kooram, Yàlla moo ko leyal, moo ko nandal, waaye bu yàq koor.
باب السواك الرطب واليابس للصائم. ويذكر عن عامر بن ربيعة قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يستاك وهو صائم ما لا أحصي ولا أعد. وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء.
يروى نحوه عن جابر وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم لم يخص الصائم من غيره. وقالت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم: السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب. وقال عطاء وقتادة: يبتلع ريقه.
Bunti nit ku oor di soccoo socc bu tooy wala socc bu wow. Mu ne solo nañ jëlee ci Rabiata, mu ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy soccu te fekk dafa oor. Lu ma mënta lim nag, maanaam ay yoon yoon yoon, mënu ma ko konti, mënu ma ko lim. Mu ne Abu Hurayra ba tey wax na ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne su fekkoon ne bëgguma tasal mbir mi ci suma xeet, kon danaa leen digal ñu soccu waxtu wuñ jàppee. Mu ne loolu solo nañ ko, lu mel noonu itam solo nañ ko jëlee ci Jaabir. Jaabir solo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent bi jagleelu ko woon weeru koor ak lu dul weeru koor, maanaam soccu rek gannaaw njàpp lu nekk la wax. Lu bëgg a wane rek ne soccu mënta yàq koor. Aïcha radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soccu dafay laabal gémmiñ, dafay gërëmloo borom bi. Moo tax Ataa ak Qataadatu ñeneen mën naa soccu waaye bu mu wan na mukk def li nga xam ne génne socc boobu.
حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر قال حدثني الزهري عن عطاء بن يزيد عن حمران: رأيت عثمان رضي الله عنه توضأ.
قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ فليستنشق بمنخره الماء ولم يميز بين الصائم وغيره. وقال الحسن: لا بأس بالصعوط للصائم إن لم يصل إلى حلقه ويبتلع. وقال عطاء: إن تمضمض ثم أفرغ ما في فيه من الماء لا يضيره إن لم يزدرد ريقه، وما لا بقي في فيه، ولا يلدغ العلك، فإن ازدرد ريق العلك لا أقول إنه يفطر، ولكن ينهى عنه، فإن استنثر فدخل الماء حلقه لا بأس لم يجزئ.
Buntu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkee ne nit ki oor dafay jàpp, na gallaxndikoo ndox mi bu baax a baax, te mu ne xàmmewut ci kooku di jàpp noonu di gallaxndiku raxas gémmiñam. Mu ne Yonent bi xàmmewut ci ku oor ak ku oor. Mu ne itam garab yi nga xam ne dañ koy def ci bakkan mu jàll, am na ci garab yi tubaab yi lu mel ni Vicks yeeg Vicks yi ak ay pompe yoo xam ne dangay pompe ci sa bakkan su fekkee ne say bakkan dafa fat wala nga amee soj. Mu ne su fekkee ne du jàll dem ci borom bi itam dara nekku ci. Mu ne soccu itam ba tey mën naa tusngalu itam ba tey mën naa tusngalu, dara nekku ci ci oor. Mu ne su fekkee ne dafa gëllax ndiku itam daal di sotti ndox mi mu génn gémmiñam, del am lu des ci gémmiñam, mu ne loolu itam du lor su fekkee ne wanut tëb yooyu. Lépp loo xam ne itam dafa des ci gémmiñam te jàllut, loolu itam ba tey du yàq koor googu. Mais su fekkee ne dafa jël lu mel ni daakaande di ko wan, su fekkee mën naa moom boppam ba du wan def yi jógee ci daakaande ji, yàqut koor. Su fekkee nag ne dara jàll na ca, mu ne du wax, waxul ne dafay dog moom, waaye nag tere nañ ko. Su fekkee dafa fiiru, maanaam jël ndox mi dugal ci ay pax bakkanam, Ndox ma jàll dem ba ci poroxam, mu ne loolu tam dara nekku ci, fekkee ne mënu ci dara, maanaam mënu ko war a téye. Mënu ko sant.
باب إذا جامع في رمضان. ويذكر عن أبي هريرة رضي الله عنه، ويذكر عن أبي هريرة رفعه: من أفطر يوما من رمضان من غير علة ولا مرض لم يقضه صيام الدهر وإن صام. وبه قال ابن مسعود، وقال سعيد بن المسيب والشعبي وابن جبير وإبراهيم وقتادة وحماد: يقضي يوما مكانه. حدثنا عبد الله بن منير سمع يزيد بن هارون حدثنا يحيى هو ابن سعيد أن عبد الرحمن بن القاسم أخبره عن محمد بن جعفر بن الزبير بن العوام بن خويلد عن عباد بن عبد الله بن الزبير أخبره أنه سمع عائشة رضي الله عنها تقول: إن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنه احترق. قال: ما لك؟ قال: أصبت أهلي في رمضان. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بمكتل يدعى العرق، فقال: أين المحترق؟ قال: أنا. قال: تصدق بهذا.
Bunti nit su fekkee ne dafa sëy ak jabaram ci weeru koor. Mu ne solo nañ jëlee ci Abu Hurayra, mu yëkkati ko, muy xadis ju yëkkati jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne képp ku dog benn bis ci weeru koor te amoo benn ngant, amoo benn feebar, mu ne boo doon oor li des jamono yépp, bis boobu mënoo ko fay. Mu ne loolu nag moom la Ibnu Mas'ud wax, moom la Saïd Ibnu Musayyib wax, moom la Shaabi wax, Ibnu Jubayr moom la wax, Ibrahima ak Qataada moom lañu wax. Ñoom ñëpp daal lu lañ wax. Mu ne Xamaad nag ne na mën naa fay benn bis bële ci bis boobu nga xam ne daf cee booloo te fàtte. Waaye nag li wér mooy li Yonent bi wax, mooy ne boo doon oor li des sa dund, bis boobu mënoo ko fay. Solo nañ ba tey jëlee ci Zubayr ibnu Awaam, mu jëlee ci Abdullah ibnu Zubayr, mu ne moo ko nettali moom Abdullah ibnu Zubayr ne dégg na ci Aïcha radiyallahu anha, yoon Aïcha wax ne góor ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lakk na moom góor. Yonent bi ne ko lu la jot? Mu ne ko dama sëy suma jabar ci bëccëg weeru koor. Foofu ñu indi Yonent bi àndaar. Àndaar mooy li ñuy nattee ci magasin yi, magasin boo xam ne mu ngi dee, boo xam ne mu ngi fees ak dugub wala ak lu mu mën doon lu ñuy lekk daal. Yonent bi ne ana ki lakkoon? Ndax moom moo ne lakk naa. Ana ki lakkoon? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko jëlal àndaar jooju nga dem saraxe ko, jënde ko sa bopp ci loolu nga def bëccëg koor. Sallallahu alayhi wa sallam.
باب إذا جامع في رمضان ولم يكن له شيء فتصدق عليه فليكفر. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله هلكت. قال: ما لك؟ قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: فمكث النبي صلى الله عليه وسلم، فبينا نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيها تمر، والعرق المكتل. قال: أين السائل؟ فقال: أنا. قال: خذ هذا وتصدق به. فقال الرجل: على أفقر مني يا رسول الله؟ والله ما بين لابتيها هذه الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: أطعمه أهلك.
Bunti su fekkee ne nit dafa sëy ak jabaram ci bëccëgi weeru koor, Te amut lum saafaraaye loolu, ñu saraxeel ko, maanaam yonent bi jox la nga saraxe wala keneen jox la nga saraxe, mu ne kooku na kaafara. Solo nañ jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne mas nañu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw yonent bi, góor, ne ko: yow yonent Yàlla, man de alaku naa. Yonent bi ne ko: lu la dal? Mu ne ko: dama tàbbi ci suma jabar te fekk maa ngi or, maanaam dama sëy suma jabar te fekk maa ngi or. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax am nga jaam boo gore ngir Yàlla? Mu ne déedéet. Yonent bi ne ko: ndax mën ngaa or ñaari weer yu tegale? Mu ne déedéet. Yonent bi ne ko: ndax mën ngaa layal 60 miskin? Mu ne déedéet. Ah, yonent bi daal di noppi, dal toog. Foofu ñu toog nag, mu ne am ñu indi yonent bi ab yet lu mel ni àndaar nattukaay boo xam ne mu ngi fees ak tàndarma. Mu ne yonent bi ne: ana ki doon laaj léegi? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko: jëlal àndaari tàndarma ji nga dem saraxe ko pour saafaraale ko li nga def. Mu ne waa ji ne ko: ndax danaa ko sarax su ma gën a ñàkk man, yow yonent Yàlla? Diggante ñaari doj yii ci Medina amul ci kër boo xam ne ñoo gën a ñàkk suma kër man. Maanaam maa ko gën a soxla képp koy soxla, mënuma ko sarax kenn. Mu ne yonent bi ree ba ay sellam kay, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: kon demal layal ko sa waa kër, sallallahu alayhi wa sallam.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.